Ma dee si Eco Drip, foog ma waxal askani dëkk bi, stakeholders, entities, companies yaaxa dëkk bi, producers, producers, presenters rendi dëkk bi.
Lu fi jar xeexante bi, lu fi jar lekkante bi, ku nekk sa wërsëg di nga ko cop balaa ngaa dem tëddi. Lu waral bañante bi, soxor ak iñaanante bi, éene ma li nga éene sa bopp, waxi yonente bi.
Dañu may benn freestyle pour GMTV.
Oh. Binsi ñëwaat, binsi dooraat, speed be boy xoñaat, sit bu góoraat, bi beneen meloolaani tooraat, lyrics yu foraat comme Jola wang bu bari la joraat, mic rap baby ci foog ne nawet bi mooy nooraat.
Yo, everybody, yo, subscribe to GMTV, okay?
Yeah, starting from you yourself, huh?
Yeah, man, I'm following you. I'm gonna follow you right after this, man.
All right, bless. All about the Cypher Battle Rap Show tonight. You know the deal, it's your boy Abdullah Khan, AKA Stakabi. Welcome to the GMTV Night Show. What we're gonna do, we're gonna go in there and talk to all the rappers who are gonna have the battle tonight to show us what they can do and tell us also when they win this money of 100,000, how they're gonna deal with it. GMTV International to the Gambia, that's what we do to make sure that we support the youth and show the talent that they have in them. And that's what we're gonna do tonight with the GMTV. Check this out.
Aha. Taj, taj, taj. Ani try bi dafa daw. Try mani. Che, che, official.
Jesus ma.
Jesus ma.
Ba ni sokara.
Che.
This
guy. Jesus crazy, I swear to God. Check it. Okay. Full gang. Man dem power, let's see the feel, be the full gang. Hey, target your dog with the Guzman. Club militia for the Guzman. Nyambo body ko SP. Abula dula besi.
Abula dula besunka.
Hey. Abula dula. Okay. Jesus Christ, Jesus R, Jesus crazy, Jesus Star. What you party, we don't like here, Gucci. Jesus high every day, Melly every day is about money day. You know, money, I get to go back. Money, I get to go. Okay, fun, fun, money, no one go. Money, hustle, they go, you wanna go. I feel for running on your one. Jesus, man, not time. Shut up, Bobby, just stop here. Give me head, you go, Aliya. Yaga, don't take the Kuma Jesha. Susan. Monday,
See me pull up with a full gang.
Hey, packet that be the Guzman, Club Militia for the Guzman. Now my brother,
Abula dula besunka. Abula dula besunka.
Hey, Abula dula besunka. Okay, Oye di Paflo, Pablo ni Esco, Vam Vam Wango Dupani Sako, Mande Bada Bada Jiza Kosolo, Mande Bashapo, Mande Bada Bada Green Tari Londo East, Suka, Awa, Tarata, Banana.
Amuma mbagate maa ngi naaw. Amuma mbagate maa ngi naaw.
Jolo Bobby dos Kabulan, Diga heta dugula avion, Yaga tatele kuma jesha, Sonde Sonde magion. Susan,
Monday bar, see me pull up with a full gang.
Hey, pocket that be the Guzman, Club Militia for the Guzman, Yaga body ko SP, MRT. Dan Mangenene.
Abula dula besunka. Abula dula besunka.
Yeah, yeah.
Yo, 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 yo. Put your hands together for Mad Snake, CDS. But right about now, we ain't got time to waste. So we're going straight to the battles. And before that, I'ma read
Waaw, waa ju baax.
Waaw, yaa baax.
Waa ju baax, gis nañ li nga def si kaw stage bi.
Yeah, man, yeah, man.
Toj nga ko juróom-ñaari yoon.
Dëgg, dëgg, dëgg.
Ñëpp yuuxu nañ.
Dëgg, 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 dëgg.
Waaye wax ma lan moo nekk spirit bi si gannaaw.
Non, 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 xam nga rek moom, aduna dafa tëradi moom, xam nga lu mu. Waaye comme rapper yi moom, comme su ñëwee si rap, because léegi li xew dafa bari. So ñun dañ doon rap comme ñu maa si Killa Ace, maa si Poetic Extreme yi, xam nga, Mad Snake, like OG Loc, xam nga, comme ñun ñooy di, maa ngi la nimal ñoo rapper yoo xam ne Easy T, ñi ñooy rapper yi nga xam ne ñi ñoo dee def rap Gambia. Waaye bi mu demee ba métti ak artistes yi Gambia yi, waaw, dañ change li nekk di daw Gambia, dañ nekk di ko change. So comme kenn condemnul lu gaa di def de, waaye léegi dañ dem ak beneen vibe boo xam ne comme dëkk bi ñoom la gën a jox comme noppa. So moo tax comme ñun lu ñu def rek daf dee eesi nit yi, waaye Yàlla xam na ne comme amul dara lu nekk si gannaaw, noonu lañ mel naturally. Waaw.
Lan nga foog ne moo change musique boobu noonu?
Waaw, musique bi li ko change mooy comme like hip hop, hip hop comme like ñun suñ boppa hip hop ñun ñoo concentré tout. Kon ñun comme plateforme yu mel nii su doon am every month, comme muy am every month Gambia, ak ba pare nekkul ne benn entity moo koo def. So su nekkoon ne tey man Dëgër Boppa Movement, sorry, maa ngi koo def, Team Gëm Sa Boppa mu ngi koo def, Poetic Extreme ñu ngi koo def, MBT Records ñu ngi koo def, comme loolu comme dafaa jëm kanam. Waaye tey soo gisee hip hop plateforme benn la Gambia, xam nga, soo ñun ñoo ne nekk di try di génne suñ song si, xam nga, du dem fenn sax because nit yi ak vibe bi du benn waat. So
Lan nga foog ne moo nekk di def loolu ba nga xam ne ni plateforme si bëriwuñ Gambia?
Comme like plateforme si li tax bëriwuñ Gambia mooy xaalis amul, because tey stakeholders yi comme soo ko xoolee ba xoolaat ko, personally la gars yi di maye, personally lañ dee dimbale benn artiste. Waaye su fekkoon tey stakeholders yi ñu ngi ñëw comme like on board, comme di help plateforme yu mel nii nii, comme dafaa dem by force, because musique bi xaalis la, musique bi xaalis rek la, comme su dëgg amee musique bi xaalis la. So stakeholders yi ñoo war a génnee xaalis comme ñu puus lu mel nii. Xam nga, man maa am lu mel nii, ñoom tam ñu puus ko, ñeneen ñeneen puus ko, comme musique bi dina jëm kanam.
Waaw, dégg naa ci sa rap nga ne yow yaa mun Gambie yëpp, Gambie yëpp yaa leen mun, rapper bu taxaw nga defanteeg moom. Ah bro, loolu garaaw na de.
Waaw, loolu man ku man Gambie, maybe xam nga comme like doo mën a bàkku ne Gambie yëpp la xam. Tey nga ma soog a dégg. Waaye man loolu bokk na si suma slogan, bañ na ko ba man maa ngi daxantale suma boppa like di Gambian Rap King. Xam nga, am na artiste yoo xam ne neexu leen waaye mënuñ si dara. Xam nga loo mean? So comme like soo gisee may def loolu, dama óolu suma boppa. Man pour man ni ma rabee, man kenn rek a ko dee rabee Gambia. Nekkul bàkku. Comme craft bu ma amee, man rek a ko am Gambia. Ak plateforme bu ma mun a dem, ñëppay taxaw seetaan ma. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw ba si suuf, man su ma ñëwee ñëppay taxaw seetaan ma. Because of duñ dee gis lu mel nii.
Xam nga, so comme like dama ko dee wax every time, loolu suma slogan la. Léegi laa bàyyi di ko wax sax. Soo gisee ma wax lii, dama gëj a play, dama gëj a play, comme dañ ma dee outcast. Xam nga lu mean? Comme dañ ma outcast sax, loolu lay mën a explain.
Waaw, la moo tax gars yi outcast la?
Because ñu ne man dama controversial, dama mën a tooñ, dama dee saaga, loolu lañ ma dee wax. Te man du ma dee saaga, comme man reality laa dee wax. Ba pare dama ko dee def pour nit yi vibe ko. Dama suñ bëggee nit yi fecca ko, nit yi fecca ko, ma rap ko, nit yi fecca ko, déglu ko, fecca ko. So ko soo gisee controversy boobu noonu, comme suma lyrics yi ak wax dëgg bi ma dee def rek, loolu la. Moo tax ñu bari de ma dee condemn. Promoteur su bari duñ ma nangoo siyaa, duñ ma nangoo defal dara. Damaa def lu nekk, try naa lu nekk, raam naa seen ron, lu nekk try naa ko, waaye dañ ma dee condemn. Xam nga lu mi in favor of their own artist. Yeah, loolu la rek.
Léegi lan nga am pour wax GMTV mi nga xam ne dañ bàyyi seen soxla ñëw pour cover this kind of event, pour jàppale ndaw yi nga xam ne ci biir réew bi dañ bëgg ñu gis seen ay liggéey?
Waaw, xam nga Yàlla, xam nga comme dox daje dafa am. Xam nga tey Yàlla la, man dama leen dee follow. GMTV dama leen dee follow every time, loo leen dugal dama leen dama subscribe sax. Lu nekk dama dee am notification, everything. Xam nga loolu, tey mooy first day GMTV toog a man te comme like dama si over kontaan. And seen liggéey bi man maa ngi koo gis, xam nga loolu mi maa ngi over gis seen liggéey bi. Comme soo leen amoon 20 yu mel ni yéen rek, comme ñun at least ñun bon bon suñ nomba si dina yokkee ko ba mel ni Sénégal, ñoom seen nomba si nu mu bari, because gis naa seen liggéey. Man post ngeen ma sax, comme démb dem doo xam ne yéen post ngeen ma. Dama leen dee like di def lu nekk, everything. So dafa mel ni am na ku ma am si seen nomba yi sax WhatsApp. So liggéey bi rafet na trop. Xam nga lu min an maa ngi wax pour ngeen keep ko up comme man ni ma pare pour keep up suma bos.
Léegi lan nga am pour freestyle ñu waa GMTV?
Waaw, ma ne waaw, fi mu nekk nii comme like xam nga géej a rap ba, waaw yow géej a rap a rap a rap ba mel ni rap fu mu nekk nii. Waaye mun naa leen a waxal tuuti rek, ñamal leen rek, xam nga loo min. Du ma dee si Eco Drip, foog ma waxal askani dëkk bi, stakeholders, entities, companies yaaxa dëkk bi, producers, producers, presenters rendi dëkk bi, every sector xaase fol ndax sa jàng xale yi, diaspora bi, internet bi, politics yaaxa réew mi, nguur bu bon ba xamuñ lefal rajo ñoo ka jommi.
Yéen a ko gisandoor, jóge nañ ci different kinds of artists, ñu ñëw am female artist bi nga xam ne nii she is one of the Gambian finest singer. Te li ma si gën a neex mooy nu ko neex la muy defee baatam ci kaw ngelaw gi. Du ma def dara su dul bàyyi ko moom mu introduce boppam, wax leen moom mooy kan. Yow yaay kan?
Man maay Queen MI.
Waaw, Queen MI, gis nañ ne yàgg nga ci art bi, underground yaa ngi liggéey di ñëw. Tey lan nga ñu mun a wax loo xam ne loolu nga dencal askan bi nga xam ne ñu ngi try pour xam ne Queen MI nga ñëw?
Waaw, Queen MI mu ngi laxaw si ron si pipe, maa ngi laxaw si ron underground bi, maa ngi job. Short while di ngeen dégg suma song si biti si lu bañ a yàgga. Te maa ngi wax fans yi ñu expect something big. Waaw.
Waaw, léegi ñu something big boobu lan la?
Ah, léegi tey rek mu génn. Waaw.
Ah, dañu ko
Naa ne fans yi ñu ngi maa bëggee te maa ngi bëggee gars yi lu raw, te du ma may benn Gambian artist jigéen dara laa leen dul may, dara du seen.
Ah, yéen a ko déggandoor, nee na du may benn Gambian artist bu jigéen lu sedd, dafa ñëw tàng seen kaw. May ma si tàng boobu, may ma ci tuuti mélodie rek, gars yi xam ne Queen MI dafa ñëw pour waaye def leen lu seer waay.
Def naa lu neex, jéem naa li ma man, baby gisulooy am mbëggeel, xaw ma lu ko waral ba su may wax ak yow doo ma faale. Sama xol jeex na, jeex na waay. Say yes, say yes, say yes if you really love me, boy.
Waaye yow ku la waxul yes yal na dee. Man wax naa la yes nag, yes man tam nopp naa. Ah, yow tamit, ah, yow tamit nag waay. Kii ko waxul yes yal na dee waay. Lam teg dafa nice. Lii lañ soxla ci Gambie. Waaye lu ñu jaaxal mooy lan moo tax yéen mu ñoo seetaan mun leen a def dara jàppale ndaw yi nga xam ne ñu ngi am des talent, comme ni ñu jàppale Sénégal, Nigeria, Ghana, any other country. Lan moo tax yéen mu ñoo seetaan jàppale leen xale bi nii, mun na woy bi, mu ngi ko def ci kaw taa, di ko teg ci kaw taa. Léegi Queen MI, lan nga am pour wax GMTV mu laa seetaan?
GMTV maa ngi leen di bëggee, ñu ngi def seen liggéey, nice na, kontaan leen trop. Ñun ndawi Gambie ni li leen soxla ndax ñu mun a showcase suñ talent, ku nekk gis ñu, ñun ñëpp ñu gis suñ boppa. Waaw, ñun kontaan leen trop, waaw.
Léegi bëggoon naa nga freestyle GMTV, dafa leen benn lu ndaw nii rek, GMTV si boppam moom.
Ma ne GMTV, waaw, ku nekk a ngi leen di bëggee waay. Ma ne na leen ko seetaan, GMTV toj na àdduna.
Yo, we have one of the best rappers in the Gambia. In fact, I'm gonna tell you this. I love his rap skill, the way he put his metaphor, the way he lines his bars. Everything about this guy is perfect in the rapping field. And not only that, he's also been helping a lot of Gambian rappers to able to uplift their dreams. So what I'm gonna do, I'm gonna let him introduce himself first, and then we talk more. What's your name, my brother?
Yeah, it's your boy Bilal Bin Keba, Poetic X representative, man. You already.
Bilal, how do you feel this night?
Yeah, I'm feeling good, man. Happy to be here. You know, the cypher is back and I'm back again. So I'm just here to be a judge among the battle rappers. So that's what it is, man. Just, you know, waiting for them to drop the bars so we can judge and say who wins.
It's been a while we've not been seeing you. It's been a while we've not been seeing you. What's up with that?
Yeah, I'm just working on my solo album. You know, I'm like 45, 50% ready. Okay. You know, so I'm just working on that. That's why I'm not appearing in all these platforms now. I just wanna focus on that. You know, once I get that done, yeah, everybody's gonna see me, man. I'ma be back soon. Inshallah.
Can you just give me some, like, little bars on this album you're talking about?
What you say?
Little bars on this album you're talking about.
Oh.
What's the album all about?
Oh, the album is about Bokumasi. You know, the name of the album is Bokumasi. Yeah, and it entails a lot. You know, Bilal, you know, Poetic X. Always we talk about things that are happening. You know, so that's how we're gonna roll. You know, maybe they're gonna see something extraordinary, you know, from what we used to do before. But, you know, it's the same old Bilal. You're gonna feel the lyricism, you know, you're gonna feel the bars and everything that comes with rap, man.
So what do you have to say about these new rappers that are coming up? What advice do you have to give them?
Yeah, like, you know, just focus on what you are doing, you know, and don't listen to the people hyping you up. You know, once you get hyped up and you kinda believe in that hype, you know, you can get lost in the way. So it's better to focus, you know, and then have your target and work toward it. You know, once you do that, inshallah, things gonna come, you know.
Can you just drop like four bars for GMTV?
Lu fi jar xeexante bi, lu fi jar lekkante bi, ku nekk sa wërsëg di nga ko cop balaa ngaa dem tëddi. Lu waral bañante bi, soxor ak iñaanante bi, éene ma li nga éene sa bopp, waxi yonente bi. Ndënda bu ñu yàgga samp, nga ne yow yaay ñëw buddi ko. You must lose your mind, maa ni nga demal uti ko. Ñun duñu xob, duñu doom, ren lañ si rap game bi. Daawati géej lañ, duñu ren si rap Gambi. Suñu yooni bopp la ñu jël, ñun comme piitu ñoo kenn. Lu la Yàlla wërsëgal jëlal, ñun piitu wuñ kenn. Waaye su dee rap rek la, xam nga ñun tiituñ fi kenn. Yàgga fidèle si good music, ñun ciituñ fi kenn. Kon bàyyi ñu dox suñu dox, Poetic Ozone la. Soo ñu sooboo di nga lab si suñu ndox. Kon soo ñu buggee jaay smart, nañ ko jënda woon la ne the only thing lu smart si yow mooy téléphone bi nga amee. Yow Bilal bi.
Yo, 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 ñu fi amaat beneen rappeur boo xam ne xoolal tey mu ne mooy tëj dëkk bi. Yow, tur bi?
Melsik la, man, Melsik.
Dégguma?
Melsik.
Melsik.
Yeah.
So you are Melsik.
Yeah.
Voilà, Melsik, wañu la ñu am waaye fooy sa kamee nga ma loo am.
Yo, yo, maa la ëpp fit, gën la am technique, ba ma teg si biir dama sax technique, romb naa di dem mu nay dégg sumay riit, sumay flow yu gën a sedd ñooy dugg sa taat di ko hit. Maa la gën a baat lañ ma sa daan, mas na peg suma cik, maa la gën a dome gën la tiit. Yëguma sa hit, li rool suma xel moo gën a compliqué mathématique. Matuma la nga tiit, dama la ñëppati, deret mooy suma juice, suma pati. Foog ma naan ko ba nga jeex, ma doog a mën a happy, lu leer laa fi ñappati. Jëlal suma son, dégluwaat ko ba nga dee, du la ma sa sappi. Maa fi di jiin, maa tuuti di fi tata ni nii, maa dome nii, wallaahi maa gën a dome ñii.
Hey, Melsik, da nga baat, ma bro, da nga baat, da nga baat. Loo teg ko dafa set. Lu ma la bëgg a laajte mooy, naka nga gisee rap battle Gambie léegi, fan la nekk di dem ak lan ngeen ci mën a def fu mu nekk nii?
It's going fine though, it's going fine, but comme xam nga suñ right now bi li people yi nekkuñ di uyu right now cypher bi, you know, people are not focusing on the cypher. Look at this, man, it doesn't used to be this, xam nga. So cypher bi is like we over down right now. I don't know, I don't know, but
So lan nga foog ne moo tax ñi nekkuñ di focus si cypher bi?
I think maybe we should go with the rap more. Kon dañ war a dem rap bi, you know, hip hop bi. If you go with the hip hop like that hard, you suñ ñëpp suñ poussé hip hop bi, you know, it's gonna go there. Cypher is here for the hip hop, you know.
Then lan moo tax yow nga choose the genre of hip hop instead of any other music?
It's like the cypher, yo. This is a hip hop cypher, the hip hop cypher. That's what they specify on Team Gëm Sa Bopp, like.
Non, lu ma mean mooy lan moo tax yow ci sa wàllum boppa nga choose to do a rap than even singing, than any other genre kind of music?
Oh yeah, like I got a lot of stuff that I wanna talk, man. Like, okay, man, most of the information I got, I can only give it to you through rap. Understand nga? I can give you, like, yo, everything I got through rap. There's like stories, everything else, you know, life stuff, everything in me. Like maybe some of them that I live, you know, or people that I know, or somebody, or something like that. It's all about representing the community. So I wanna speak out, you know. It's like you have to feel some other people who are in the society like this too, you know. So those stuff I got, I got those stuff, man. But you can check me on Instagram, Melsik, the only Melsik. You can get me on the The music.
That's what's up. Lan nga am pour waa GMTV nga xam ne dañ bàyyi seen soxla ñëw pour support these youths of this rap battle?
Oh yeah, we really appreciate this, man. Gis nga, you know, when you have this stuff out there and, you know, publish it to your subscribers, to your people. And, yo, everybody, yo, subscribe, subscribe to GMTV, okay?
Yeah, starting from you yourself, huh?
Yeah, man, I'm following you. I'm gonna follow you right after this, man.
All right, bless, man, my brother. Nice talking to you, man. Bless, man.
So, get
Waaw, yéen a ko gisandoor, ñu ngi ni am ki nga xam ne nii mooy Benzi, one of the best female rappers in the Gambia. Man, ni mu dee rappé daf ma dee faj, kenn xamee ko si du yo, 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 what's up, man?
I'm good, I'm good, I'm good.
Loo wax ci guddi gi nag?
Anyways, we just, like, came to support our youths because yàgg nañ si cypher bi, am nga di grind ak yooyu noonu. So it's high time pour ñu support suñu rakk yi. Yeah, but the cypher is nice, it's same, still the same. But na gaa yi gën a si gën a support.
Waaw, lan nga gis ci ñi nga xam ne tey ñoo egg ci cypher bi di def sa ay rap, naka nga gisee seen skills ak seen talents yu am?
Oh, gaa yi dëgg dëgg, they are trying. Moo tax gaa yi gën a yokk a job bi rek ak gëm seen bopp, that's it. Yeah.
Léegi ni maa ngi doon wax ak benn rapper, mu ne cypher bi dafa down, so dafa am ñu bari nekkuñ di focus si cypher bi. Lan nga foog ne lu moo tax gars yi nekkuñ di focus si cypher bi?
Cypher bi si boppam, team bi la gaa yi gën a yokk a job bi, because cypher woon ak cypher léegi bu maa gis nii, it's far different.
Okay, what is the difference in it?
And the crowd was too much before, but léegi it's less. So gaa yi nañ gën a yokk a job bi ñoom si seen bopp. Bu ko defee nit yi dooraat di xam cypher bi ak yooyu noonu.
Waaw, yéen a ko déggandoo, mu ne na cypher bi yokk jom, gën a yokk pas-pas, su ko fee nit ñi mun a come back di mun a dégluwaat gars yi. Lan nga am pour wax GMTV mi nga xam ne dañ bàyyi seen soxla ñëw pour support these youths of the cypher?
Yéen moom nit yi amuñ seen fay because you're supporting Gambian music to the max. Yokk a job rek, bañ a bàyyi, bañ a xaadi. Yeah.
Waaw, dañu may benn freestyle pour GMTV.
Oh. Binsi ñëwaat, Binsi dooraat, speed be boy yi xooñaat, sit bu góoraat, bi beneen melo laa ni tooraat, lyrics yu foraat comme Jola, wang bu bari la jooraat, mic rap be bitch foog ne nawet bi mooy nooraat.
Waaw, yéen a ko gis nooraat waay, kii moom moo neex waay. Nañ cegi waat keneen waay. I have this beautiful sunshine that I'm seeing tonight. What's your name, please?
I'm Queenie B.
Queenie B. What you representing here?
I'm one of the judges, and this is my second time judging the Cypher Rap Battle.
So you have two judges sitting right here.
Yeah.
So what do you have to say tonight?
I'm happy. I mean, like Banky said, you know, we're getting old, well, we're still experiencing a pandemic, so it kind of changed a lot of things in the entertainment. But as long as we have hope still and we're trying to push through, anything is possible. The sky's the limit.
So what do you have to say to the female rappers? Because in the Gambia, when you are a female rapper, we see how people in the society take you. They can say a lot of different things on you. So about what do you have to say about that?
It's not only about female rapping, it's just about females being brave enough to go into every aspect of entertainment. But we gotta also understand that entertainment is literally, this type of entertainment especially, is really still new to our culture. You know, we're used to women having to be stay at home, take care of the house and stuff. So, I mean, I'm just urging all the young girls, if you're passionate about it, go for it. The world is showing us that there's different opportunities in entertainment, and whether you're male or female, if you can seize it, seize it and do what you gotta do.
That's a very good advice. What can you tell about GMTV coming here to make sure that this has been covered?
I mean, I love that. We as Gambians have always got to push through and support each other, because I think that's one thing we still need to gotta work on. Let's put egos aside and come out and represent. If your job is to cover, make sure you cover everything, and, you know, that way the rest of Gambia can be aware of what's going on, what's succeeding, what's failing, what we need to do, what we need to work on more, and hopefully we can be a force to reckon with in entertainment, just like Nigeria.
Thank you very much. I really like that. Waaw, comme di naan Gambia dañ bari talented. We are so talented. Gambia, masha Allah. Tey nag li lañ defoon, waa GMTV ñëw doxantu fii ci monument bi di Westfield pour ñëw xool ñi nga xam ne ñu am talent, ñu génne ko expose leen, ngeen mi seetaan, ngeen mën a xam ñan la. Di leen gërëm, di leen sant, yéen mi jël seen time toog dañu seetaan, ndax cypher bi neex na lool. Yéen a gis xale yi nga xam ne ni am nañ talent. GMTV saa su nekk noonu la ñu def. Waaye nag ma di leen ñaan bu leen fàtte di subscribe, press the button like, dugga suñ YouTube bi, suñ Facebook bi, Instagram bi, Twitter, fépp foo xalaat ci media platform bi, ñun ñu nga fa pour yéen. Di leen dig daje bi beneen yéen ci GMTV Night bi.